Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki kuréel Ahibaul Khadim li nusrati diinil qawim. Bu ñu ko sañoon man ko rek, dañu naan sof nañ suñu nuyoo ca boobu démb ba, waaye xam ngeen ni ko faral di waxee rek, naaju démb daal yérey démb rek la mën a wowal. Kon nag du tee rek bu ñu dooreatee jataayu tey bi jëm ci dibéer ji rek, ñu nuyewaat nag ñaan ndax du doy benn yoon, jëmale ko ci sunu wasila Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Mohamed Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, àggalay naalam ak i mébétam yéeneem ci toolu lislaam bi, ci yoonu maam Xaadim Rasul, mu defe ko ni mu ko yéene, dañu ànd kook moom. Ñaanal ko rakkam yi, jëwrinam yi, Serigne Mamadou Lamine Bara Mbacké ak mboolem njaboot gi nga xam ne itam ànd nag ñoom ci Ahibahil Khadim ci juróomi regroupement yi, fu ñu mën a nekk rek ci àdduna sépp, dañu dégg, dañu bàyyi xel, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Kuréel gi nga xam ne itam mooy Ahibahil Khadim, la ko dalee ci coordinateur yi Serigne Mbacké Dieng ba mboolem membre yi mat, fu ñu mën a nekk ci commission yi, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ci studio penc mi itam ñu ngi ko bokkal démb, xam naa tënku nañu ba fàtte leen, waaye Serigne Abdourahmane Kane, Serigne Cheikh Jigal la consultant Baye Sidi Makhtar Touré, fàttewul la ganu gan gi nag tey doon ganlekat gi daan dalale da laaj tey ñu war koo dalal nag moom itam Serigne Moustapha Mbaye al imam, macha allah, ci jotaayu démb bi way dollante itam dolli nañ ci loo xam ni mëntoon a ñàkk, yaatal nañ ko lool suñu waajur yi, macha allah, kenn ku nekk andi na ci loo xam ni daal mëntoon a ñàkk bañ a ñëw. Bu doon lim de dañuy desal ndax duñ leen mën a matal. Serigne Moustapha, noonu jàngate jotaay bi, alhamdulilah, démb xam naa ne gars yi àddu nañu bu baax a baax, waaye tey ji itam ñu war a tàmbali rek ak yow ci dimanche ji itam. Waaye nag tey damay joyal rek, dama bàyyi benn yoon xam-xam ak liggéey ci Serigne Cheikh. Mel na ni wàll gën jëloon démb mooy école yeeg daara yeeg yu demee noonu, waaye itam mel na ni ab liggéeykat la woon. Kon bi mu bëggee nit ñi am xam-xam, ñi nga xam ni itam Yàlla dugalul seen xam-xam, maanaam jàng di seen wërsëg ci wàllu xam-xam, am na ñoo xam ne xam nañu am métier ak liggéey mooy seen wàll. Loolu itam lan la ci Serigne Cheikh taxawu ci wàllu ay bokk ci ay, maanaam ni ñu ko faral di waxee, ay action ci ay sociétés yu bare bare yoo xam ne rafoon na ca loxoom. Loolee du ñàkk sëñ Moustapha nga indi ci yu bare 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 ak ñu bare bare ñoo xam ne Serigne Cheikh lam leen dëgtaloon mooy liggéey wala leen aw yoon ci wàllu commerce, ci wàllu économie boo xamante ni itam suuxat na ca, saxal ca lu bare bare ba tey jii am na ci ay bunt yoo xam ni boo ko fëggee rek da nga nañu Serigne Cheikh jaaral na fi am marchandise yóbbu ko bitim réew, waaye jëlee fa am marchandise indi ko ci biir réew mi. Yooyu nag yan taxawaay la ci am moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma?
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Mbokki Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, seen mbokkum taalibe Moustapha Mbaye Touba moo leen di siyaare, di leen jaajëfal ci liggéey bi. Di tàmbale ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu wasila Cheikh Moustapha Sëriñ Mahmoud Mbacké, waaye di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ànd ak wér gu yaram ak kàttan ba li mu yéene bay ci toolu lislaam bi lépp màggal ko fu kaw njort te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñu siyaare mboolem jëwriñ yi niñ ko defee woon démb rek, Sëriñ Mahamadou Lamine, Baye Sëriñ Guèye, Baye Bara Lo, Sëriñ Mahamadou Mbow, Sëriñ Bara Sall. Di siyaare bu baax soxna Maam Boussa Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, ay di ñu nuyu njabootu Sëriñ Mahamad gi yëpp ak mboolem jëwriñ yi. Di nuyu bu baax ñi nga xam si ñoo ŋànk kuréel WhatsApp Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, Sëriñ Sam Mbacké Thiam, Sëriñ Mbacké Dieng Afrique du Sud, Sëriñ Cheikh Der ak mboolem njiiti commission yi. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacké Thiam, kon ñu ngi lay delluwaat nuyoo tey ji ci ñaareelu xaaj bi ci dimanche ji le 13 juin 2021. Kon ni nga ko waxee rek, laaj bu njëkk bi jëm ci Serigne Cheikh Mbacké ak liggéey, maanaam Serigne Cheikh Mbacké ak économique. Kon mu mel ni ni nga toftalee laaj yi moom aw na yoon lool, ndax biñ xamee mooy kan te mooy mbokk yaag fa mu gën a jamono fi mu jànge, léegi dikk nga ci li nga xam si ni moom liggéey na ko ci wàllu xam-xam. Mel nit ki nag soo ko su juddoo fi mu war a juddoo, ñu yar ko fi mu ko war a yare ba mu mel ni mu war a mel, nga jàngal ko ba mu xam li mu war a xam. Léegi nag war nga koo teg ci yoon woo xam ne si nii dana am lu mën a jàpp ba mën a garder maanaam ngoram, ndax ak ñàkk moom daa dégguwut ak ngor. Dana metti lool wala boog dana jafe lool nit ki amul dara dara dara, lu muy wut dañ koy wutal, lu muy def dañ koy defal ba noppi mu sàmmoonteeg maanaam mu téye dignitéem. Même bu goree du mën a am dignité, ndax maanaam ñàkk dignité mi ngi tàmbale ci loo mën dañ la ko defal, loo am dañ la ko jox. Loolu moo tax Serigne Cheikh doonoon ko fonk liggéey ci wàll ci anam yu wuute nag, wàll gum xam ne wàll gi lu lislaam nangu la rek, Serigne Cheikh daana fa dugal loxoom ngir mën fa amee lum jariñoo ak lum jariñe ay mbokkam ak société am. Moom gis-gisam dafa yaatu woon, ndikk woon wutu woon rek en tant que lu jariñ Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, waaye luy jariñ maanaam société bi muy dund, luy jariñ njabootu Sëriñ Touba gi, loolu la doon xool. Moo tax mosula toog benn yoon loxoy neen. Te niñ ko xamee, liggéey day farata, ni ko Sëriñ Touba waxe, wa kasbul alaali fardun yantami li kulli muslimin wa muslima. Yaakaar naa noonu la ko waxee ja, maanaam sàkku lu lew maanaam farata la ci bépp jullit bi mën a doon. Loolu moo tax li ma ko waxee léegi, fépp la daa dugal loxoom ci biir Sénégal. Bokk na ci ñi nga xam si ni ñu dàqoon a bay lañ. Wax nañ ne ci 1963 maanaam mbayum gerte mi yeggoon na ci 800 tonnes, loo xam si bokkul ak pepp ak dugub ak maanaam mboq ak yeneen xeeti mbay yi nga xam si ni daana ko bay. Kon loolu lépp mi ngi ko daa bayee ci daaray tarbiya yi nga xam si ni mooy la jóge woon ci Serigne Touba, jaar ci Cheikh Mamadou Moustapha, wàcc si ci moom. Ñi nga xam dañu doon sàkku Yàlla, ñu ànd ak moom di liggéey. Kon loolu kon bu ko ñëpp defoon, kon réew mi daal, réew mi kon ak ñàkk dana fi jóge. Ndax mbay moom day loo xam ne si ni maanaam ku la ci raw rek, réew mu la ci raw, raw la ci économique, raw la ci lépp. Ndax lu man wax ji man di bari bari, liggéey bi lu mu bari bari, li ñu bàyyi dong la ñuy dundee moom. Man ngay commerce ji, man ngay kii nangam, man ngay nangam, waaye boo demee bay xaalis ba nga ci jëlee, luñ bay rek ngay jënd, ab ceeb ngay jënd wala dugub wala mboq pour mën koo dundee. Kon mbay day lu barkeel loo xam ne si moom ci la am réew di avancé. Waaye Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yëmutoon rek ci mbay moom ñu xam ne moom lañ miin rek, bay gerteeg dugub ak sëb ak yooyu, waaye ci xeeti mbay yëpp la daa bay, am xeeti dër yi, waaw, mbayum noor. Keroog kon ko xam na ne amoon na ay tool yu yaatu ca Ross Béthio, ni ko noonu amoon na ko ci Mbaaw, waaye ba bitim réew sax, Libéria, Serigne Cheikh amoon na fa ay tool yoo xam ne si tool yi dénk la, maanaam ay garab lañ fa daa bay di ko liggéey dénk. Serigne Abdou Fatah Mbacké mooy ki nga xam si moom moo ko yoroon, moom la fa daa yebal, moo ko daa yoroon, moo ko daa yoral, di fa liggéey ay garab, di ko defar ay dénk, di ko jaay. Jamono William Tolbert nekkoon waayam, waaye doon nitu Yàlla goo xam ne doon na ko. Serigne Cheikh benn bis la xëy rek wax Serigne Abdou Fatah ne ko bépp bien boo amoon foofu ci Libéria na nga ko jaay te ñibbisi. Nga xam ne boo ko Serigne Abdou Fatah defee, lam fa amoon lépp mu jaay ko ñibbisi. Ab diir bu gàtt lañ toog rek am réew ma tàkk, maanaam guerre am fa. Loolu kon xam na ne kon Serigne Cheikh ab visionnaire la woon. Kon amoon na gis-gis ci gis-gisu àddina, wala boog mu amoon baatin boo xam ne moo ko xamaloon loola. Niki noonu it lu mel ni Sicap, kon xam naa Serigne Cheikh moo ko fi indi. Sicap Serigne Cheikh sax siiw na ci Ndakaaru. Jamono yooyu Serigne Cheikh xam ne dëkk bi dana mas a màgg màgg goo xam ne si ni te kenn ku nekk war nga fee am maanaam fooy mën di dal, donte sax doo fa dëkk, surtout kilifa yi. Mu wax, mu sàkk woon ci kilifa yi kenn ku ne leen Ndakaaru day ab capital la boo xam ne ku fa dëkkut it war nga fa am foo xam ne boo fa demee man faa dal. Daal leen wax Sicap fi mu nekk ak liñ koy mën a luyee, nga xam ne jamono yooyu parcelle bu nekk ñu ngi ko doon luyee 4000 francs par weer. Waaye ñu bëree bëri gis ñu amuñu woon gis-gis ba sëñ Cheikh waxoon mbi amoon. Nga xam ne dañ doon wax naan Cheikh Mbacke daal dañuy wax ne daa am wata, waaye xam na ne Sicap gi Ndakaaru du yàgg ba mu yegg fi. Loolu lañ doon wax naan Sicap gu sori gi Cheikh Mbacke dañuy wax ne day wax ne am na wata, waaye dëkk bi du mos a màgg ba yegg foofu. Loolu ku nekk xam na ne tey sëñ Cheikh maanaam jamono maanaam temps jox na ko raison, jox na ko dëgg. Tey waxuma la Sicap, waaye ca ay ñu ngay dem ba ca Tivaouane Peulh ak faneen ak di fa xëccooy suuf ne. Kon loolu Serigne Cheikh gisoon na ko bu yàgg. Kenn ku ne ña nga xam si moom mënal na leen dara, mu fexe na ba bañ am fa kër benn, mu jëndal leen fa, wala moom mu koy luyee mu nekk ci turam, bañ matal mu jox leen ko. Nga xam ne 4000 francs nga daa fay par weer, su matee nga moom sa kër. Waaw, loolu yëpp ay gis-gis la yoo xam ne si moom amoon na ko ci wàllu liggéey. Waaye maanaam suuf yemale ko woon foofu rek ci Sicap, ci fépp la ko doon def. Maanaam foncier da doon liggéey ci wàllu suuf, jënd ak jaay ci bitim réew ak ci biir réew mi nag, moom fépp la ko doon def. Fu mu xam ne rek suuf si mën na koo jënd amaat ci dara, maanaam da ko doon def. Waaye ci wàllu liggéeyam ba tey, Serigne Cheikh dafa bokkoon ci société yu bari yi mu moom ko, yi mu bokk ci def nekk ci actionnaire. Sococim gi Serigne Cheikh nekkoon na ci actionnaire. Sénématel, maanaam cinéma ba mu door ñëw ci Sénégal, te Serigne Cheikh boobu mu gis ne war nañ ko def, amoon na ci gisinu bokkut ak ni ñu ko gisee, maanaam ni cinéma di doxee ci Sénégal, moom bokkoon na ci société boobu. Total Mobile mi Ba muy door ñëw Sénégal, Sëñ Cheikh nekkoon na ci actionnaire, bokkoon na ci Total. Amoon na production bu ñuy wax Murid, maanaam production Murid, maanaam moom moo ko jiite woon boobu, moom moo ko moomoon, maanaam société bu tudd production Murid, nga xam ne ci xollim gerte la doon yëngatu. Consommation africaine moog Ousmane Camara ñoo ko seqoon, nga xam ne dañ daal liggéey diw, maanaam jënd gerte di ko transformé maanaam diw. Kon yu bëree bare ba ak yeneen yu bari yoo xam ne si ni yi xamuñu koy, waaye fo moom fan daal fan la ci daa dugal loxoom. Amoon na it yéene taxawal benn société boo xam ne si liggéey fii ci Mbàkke Bawol, benn ab usine, waaye bi mu ñaanee autorisation, maanaam Senghor da ko xamal ne ko bu dee Taïf mën naa la ko may, waaye su dee Mbàkke Bawol foofu dafa jege Njaareem daal. Mu gis na xëy na mën naa am, mën naa reflété wu ci usines yu mag yooyu la doon ragal, wala sax ak moom ginnaaw Sëñ Cheikh jubu ko rek, mu ne ko su fekkee Taïf nga koy def daal mën naa la faa may autorisation, waaye bu dee Mbàkke moom dafa jege Njaareem. Sëñ Cheikh xamal ne ko man Taïf sama dëkk la, waaye Touba la dëkk, Mbàkke laa ko bëgg a def. Senghor récité ko, moo tax mujj ko taxawal. Nga xam ne si ni ba ci ak mujj dundam amoon na benn usine tomate bu mu bëggoon taxawal ci maanaam Richard-Toll. Maanaam si sëñ Malick Dieng moom moo wax ne maanaam dikk na fii ci Touba alxames, bisub alxames, Sëriñ Cheikh bi mu nuyoo Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh daa jóg jël ay këyit daal di koy jox ne ko Malick de lii mooy société bi ma bëggoon a taxawal ci Richard-Toll, mi ngi nii génn na, autorisation bi génn na. Sëñ Malick Dieng nee na alxames la ko Sëriñ Cheikh wax loolu, ajjuma gaaw mu wàccum liggéey, nga xam ne ñaari fan rek la ci teg wàccum liggéey. Kooku ku nekk xam na ne kon loolu noonu liggéey ba jeex la def. Nga xam si ni moom doonte xam na ne mën naa am li ci jógee du ñëw directement ci moom, waaye fokk mu ñëw indirectement, ndax dana ñëw ci njabootam wala mu ñëw ci ay taalibeem wala mu ñëw ci yoonu murit wala sax mu ñëw ci sénégalais yi. Kon loolu moom mooy li ko ñoroon. Kon Serigne Cheikh doonoon koo xam ne daal liggéeykat moom maanaam fépp la ko doon defee nag, ni ma la ko waxee du bitim réew doon, du biir réew mi doon, waaye bitim réew foo dem ci kii Casa, maanaam Casablanca ak ay Rabat, dëkk yu mag yooyu yëpp dafa amoon ay wàccukaay yoo xam ne si nii maanaam ay kër yoo xam ne moo ko moomal boppam. Xam nga Assane de joxoon Assane kii Assane Xaamis la yaakaar naa, wala Assane de am na kër gu mu ko fa joxoon koo xam ne si nii Serigne Cheikh da koo defoon kër gu wàccukaay, maanaam nga xam ne ku ñëw di Sénégalais, étudiants yeeg doxandeem yeeg ñëpp foofa lañ daa dal. Loolu ku nekk xam na ne njariñ la loo xam ne du daa dellu ci askan wi. Noonu la ko doon defee ci fépp fu mu mën a doon. Waaw, fu mu mës a dem fekk fa maanaam étranger yi, moo xam ñi jàng wala gi, da leen di jàppale, jox leen xaalis bu bare bare bare, dimbali leen. Ni ma ko waxee woon ci démb, maa ngi fàtte turu sax, sëñ Cheikh lay fàtte naa tur bi. Waxoon na ne maanaam saa bu masaa ñëw, sëñ Cheikh bu masaa ñëw Égypte, maanaam dañ naan tey moom dana neex, ndax danañ xam ne ñun ñëpp danañu joxub xaalis, ndax moom kuy jàngale wala kuy jàng wala ku bëgg liggéey, maanaam tabam gépp li muy tabe tabe ci ñooñu la ko gënoon a jëmale, ndax day xam ne tab gi day am résultat. Bokkut ak tab goo xam ne si nii leer na rek kii moom boo ko jox xaalis moom da koy noose wala moo koy kii, donte lu baax la, waaye ki nga xam si ne moom day liggéey wala mu bëgg a jàng wala muy def loo xam ne day delluwaat ci askan wi, kooku moo ëpp njëriñ. Moo tax Serigne Cheikh daanaka tabam ci ñooñu ñoo ko gënoon a xam. Kon daal Cheikh Mbacke Thiam kooku moo nekkoon Serigne Cheikh ci wàllu liggéey. Loolu nag doon loo war xam, doon loo xam si dañ cee war a waruñoo toog rek ne Serigne Cheikh daa mënoon liggéey, dana bokk ci société yi, dana am tool sàngam, dana am tool sàngam. Dañoo war a def noona. Niñ koy defee mooy xëy na doole yi tolloo, waaye kenn ku ne na nga ca tolloo. Fi ne am Cheikh Mbacke Thiam mën naa bokk ci ab société, maanaam joxe fa 100 000 francs, maanaam 100 000 yooyu mën naa dem ba jural ko lu bare bare bare. Doo jàpp ne 100 000 dama ci dund, waaye da nga koy bay fenn rek wane ne man mi damay liggéey jaamoo ko Yàlla. Su boobaa mën naa doon loo xam ne day dem ba lu bare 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 génn ci, ndax ñun société lañ fonkut. Kenn ku ne da nga bëgg dem ak sa bopp rek, bëgg am ab usine yow dong, bëgg am ab biti yow dong, bëgg am nangam yow dong. Loolu mënta nekk. Société réew mu dem ci la, maanaam ci la demee, maanaam réew mu raw ci société, maanaam actionnaire ci la rawee. Kenn koy def dara, kenn bañ koo bëgg, kenn bañ caa bëgg dara, dem def sa liggéey bopp, bàyyi fa actionnaire bi muy dox. Maanaam bu amee at, 2 at ba 10 at, mu jur lu bare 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 bare. Saa yu la neexee jaayaat sa actionnaire, Saa yu fa nekkul sa njaboot jël ko. Loolu ci la am réew di liggéey. Waaye kenn ku ne bëgg a dem ak sa bopp, kenn ku ne xam na ne loolu mënut nekk. Dañ ko faral di wax, ab xat boo ko jëlee moom dong damm ko day yomb, waaye boo boolee woon 100 xat def ko aw say pour nga damm ko day jafe loolu. Kon loolu dañ ko war a roy ci Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, nam nekk woon ab liggéeykat, ñu dugg ci société yi, xam addina bi, di bokk ci société yi, di bekk ci mbay yi, mbay noor yeeg mbay nawet yëpp. Bu ko defee réew mi dana nekk maanaam fii mu nekk ci ñàkk dana fi jóge, kenn ku nekk am loo jàpp. Kon rawatina ci daayira yi, te Cheikh Moustapha Mohamed mi bi mu dikkee loolu la maanaam indiwaat, maanaam développement. Kenn kon xam na ne bokkutoon ci daayira, amutoon ab département, waaye moom mooy ki nga xam si ne moo indi département boobu, maanaam bëgg nit ñi kenn ku ne am loo jàpp. Waaw, ba bu ngoonee nga mën a dem daayira, waaye doo jël sa lépp rek, sa dund bépp rek def ko muy daayira. Fu ñu la fekk yaa ngi ci programme, yaa ngi ci kii, yaa ngi ci nangam. Loolu bokkut ni ko suñu Seex gise woon. Maanaam kenn ku ne da nga cay def sa temps, sas alal, sas xalaat, waaye doo jël sa lépp rek, sa dund gépp muy daayira, nga xam ne yow duutoo liggéey loo yore sa njaboot, duutoo ak ngi loolu bokkut ni ko suñu Seex gise woon. Def ca tuuti ci waxtu, tuuti ci alal, tuuti ci sam xel, defaat la neen nga xam ne da nga am yeneen occupation. Loolu daal sëñ Seex Mbacke Thiam mooy tontu bi nga xam ne danañ ko tontu ci wàllu googu. Jërëjëf.